Vous êtes une entreprise et souhaitez faire plaisir à vos collaborateurs? Vous êtes un particulier et souhaitez offrir des cadeaux à vos proches? Soumari.com vous propose des chèques cadeaux à partir de 25 000 francs CFA et utilisables sur www.soumari.com et dans toutes nos boutiques. Soumari avenue Bourguiba, Soumari Pikine rond-point Dominique, Soumari Parcelles Assainies rond-point Casby. Contactez-nous vite au 78 636 56 20 ou au 33 842 25 05 ou écrivez-nous à servicecommercial@soumari.com ou sur contact@soumari.com. Ak Soumari, jaay lu yomb saa su ne te wóor.
Soumari.com moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot. El Hadj Assane Gueye agsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar di la invité ngoon. Xam nga les jeunes reporters lañu ma boole ci ñuy sargal.
Incha Allah.
Ñoom dañoo yaru nag.
Waaw.
Wuuteeg ñi ma
Convention des jeunes reporters mooy sargal journalistes yi ngi ràññeeku ci métier bi ci at yi yëpp nu weesu. Incha Allah ngoon la ci teeru bi ci Ndakaaru.
Waaw, ci doyen yi ñu ma boole rek. Moom metti na. Jërëjëf Babacar, c'est l'occasion ñu sant leen bu baax yooyu nawle ak i rakk ay naatango di convention jeune reporter yu Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun RFM rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, yi sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak conge gëwoon ci Assemblée nationale ñeel soxna Amy Ndiaye Gniby. Tey jii la ñaari député yenu ci toppee ci jëf yooyee, muy Massata Samb ak Mamadou Niang, di jaar ci kanamu gendarmerie war a wuy ji kon ci seen convocation googe ñu lànkoon wuy ji boobaak léegi. Démb seeni nattango yu Yewwi Askan Wi ci assemblée dañoo lànk, ñu daal leen fa teg loxo, moo waral wuy ji gi tey ci suba. Xibaar yi bokk na ci Assemblée nationale ba tey ak déclaration politique générale bu premier ministre Amadou Ba démb. Li ci gënoon fës mooy weranteeg waxtaan yi ñeel wàllu troisième mandat dina amam déet. Jamono yi opposition bi lànkal ko président Sall, ay farandoom ne ñoom kenn mënu leen tere tànn seen candidat. Wàllu xibaar bokk na ci l'armée bi ca Kédougou, frontière bi suñu digg ak Mali, opération yu nu fay amal lanu ci jógtee mooy dajjet yi lépp loo xamante ni bërëb la bu nuy yëngoo ci wàllu gasam wurus ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar ak Assemblée nationale ak lu ñeel député yi di Massata Samb, Mamadou Niang yu PUR. Tey jii ñu war a wuy ji ci gendarmerie ci convocation lu jëm ci conge yowoon ñeel soxna Amy Ndiaye Gniby, député la moom it ci Assemblée nationale. Démb seeni naatango yi député opposition bee lankal yoon mu teg leen loxo di wàllu kon arrestation. Fàttali ni kon tey ji la ñu war a wuy ji. Mu nekkoon ci jamonoy déclaration politique générale bu premier ministre Amadou Ba. Monsieur Amadou Ba, ab diir bu yàgg lool mu janook Assemblée nationale, tàllal ñaret lii di feuille de route am ci wàllu liggéey beeg fam ko fas yéene jaarale. Waxtaan yi nag lu bari yoon dikkaat na mbiri candidature bu président Sall 2024 dina ko defam déet. Jo Maroon.
Ñetteelu mandat bu Macky Sall fës lool ci déclaration bu politique générale bu premier ministre Amadou Ba. Waxtaan bi sax mel ni dem na sax ba nëbb déclaration politique générale bu mu doon fësal. Aminata Touré wax ak ki mu bokkaloon parti ne soxla na njiitu gouvernement bi daal di leeral bu baax a baax position Macky Sall ci lu jëm ci ñetteelu mandat bi.
Ma bëgg a xam, monsieur le premier ministre, te man rek bëgguma koo xam ndax yow yaay jëwriñu jëwriñ yi, ndax ba tey yaa ngi confirmer ne président Macky Sall février 2024 ci lay pare, ndax constitution nee na nul ne peut faire plus que deux mandats consécutifs. Monsieur le premier ministre, intellectuel nga, je suis sûr que vous apporterez une réponse claire à ma question. Waxuñu ni oui ni non, mais nga wax ñu vraiment li nga xam ne moom la Sénégalais yi aussi bëgg a xam. Ndax président de la République février 2024 bu fekkee ne ci lay pare, sa plan d'action ci 12 mois la, du sax 14, ci 12 mois la.
Ñetteelu mandat Macky Sall, loolu moom xel xalaatu ko te du am. Ahmed Aïdara di artu.
Bu leen fàtte article 27. Gis naa ne sa discours bi da nga koo tëb, xam naa bëggoo cee dugg parce que pour des raisons que tout le monde connaît, mais Macky Sall na xam ne 2024 na takk ay bagages am.
Tontu premier ministre Amadou Ba: bañal nit candidature am dafa mel ni danga ko ragal.
Mais il n'est interdit à aucun Sénégalais de faire acte de candidature. Mais nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. C'est ce que dit la Constitution. Mais bu ngeen di exclure nit, day mel da ngeen ko ragal.
Ñetteelu candidat ngir Macky Sall, waxtaan bi moom jeexagul. Kujje politique bi nee na nag du ci dal, waaye ñi bokk ci nguur gi nee nañu amul kenn koo xam ne dina leen tanal seen candidat.
Jërëjëf Jo Maron. Ginnaaw premier ministre Amadou Ba ak déclaration politique générale gi, ku ne ci député ya ci assemblée ni nga ko noté, muy ñi fare ak moom di ñi fare wet geneen di opposition bi ci wàllu déclaration bi, waaye it li nga xamante ni mooy politique ak njiitu réew mi, président Macky Sall, Amadou Sabax Ba.
Daanaka 2 waxtu ak lu tekk Amadou Ba jàkkaarloog député yi ngir def déclaration politique générale. Waaye boobile déclaration politique générale, Abba Mbaye bokk ci député kujje gi nee na convaincre ko benn yoon.
Dara beesu fi, dara beesu fi. Contexte bi moo métti. Dañ doon xaar ci moom mu indi ñu lu bees, wax ñu nan lay def ba changer, parce que tey en 2012 ñoo waxu wàññi loyer yi, waxu wàññi njëg yi. Tey on est dans le même contexte. Li ñu doon xaar ci Amadou Ba mooy indi ñu bees, mais malheureusement xëy na waxinam ak jëfinam dalal na xel yi, mais amul dara lu bees.
Omar Sy moom it nekk ca kujje ga nee na li daal tàngal ceeb rek la.
Comme ni ngeen ko gisee, déclaration de politique générale bi, mën nañu wax tàngal ceeb la rek, parce que li fi premier ministre yi wax pendant 2 heures de discours, loolu lépp wax nañ ko ci fan yi génn en commission technique, en plénière, avec les ministres sectoriels. Donc moom dafa doon ñëw rek pour tàngalaat ceeb. Mais li ma ci jàpp mooy li ñu wax yépp ñi ngi ko wéer ci seen programme, le plan Sénégal émergent.
Ca beneen wàllu wa, ña nga xam ne ñoo féete ca pouvoir ba, ku ci mel ne Mamadou Ouri Baldé, jàpp na ne Amadou Ba def na la nga xam ne moom la ko président sant.
Yow taxawaay bu rafet la am gouvernement, combat pour le peuple, pour les jeunes. Li mu wax lépp dafa am solo. Jëlee na ko ci PSE bi, surtout PAP 2A.
Cheikh Seck di ko feelu ca beneen wet wa ne lépp la nga xam ne dëxëñ nañ ko ci PSE bi rek, premier ministre Amadou Ba jaaraat na ci.
Déclaration bi, déclaration bu am solo la, ndax amul benn secteur boo xam ne bàyyi na ko. Népp nu ko président bëggee waxe vision na mu ko tëralee ci plan Sénégal émergent, ci secteur d'activité bu ci nekk, déclaration bi indi na ko.
Député yu 14e législature wanewaan nañ seen bopp ci kanamu gouvernement bi nga xam ne Amadou Ba moo ko jiitee. Yenn saay mu tàngoon loolu, yenn kàddu yi sax di jóge fu nekk.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Assemblée nationale la ñuy des ak mbootaay gi nga xamante ni ñooy waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. La ñu fas yéene def mooy motion de censure daaneel gouvernement bi. Rafetlu wuñu benn yoon liggéeyu njiitu réew mi ak ñamu àndal. Seen président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi la ñu ci àndal, Birame Souleye Diop.
Monsieur le ministre, moi je suis encore en train d'attendre à votre deuxième prise de parole.
Ñu ngi xaar ba léegi, monsieur le premier ministre, ñu ngi xaar te li ñu gis nii dalul suñu xel. Moo tax dañuy déposer ab motion de censure contre ce gouvernement bi nga xam ne yow yaa ko jiite. État du Sénégal dafa nelaw fépp, fu bari nekku fa, ba tax na ñu ngi gis insécurité bi nu mu bare ci réew mi di ko lëmbe. Faw tamit sa nguur gi respecté liberté ku ne, sañ-sañu ku ne nekk ci biir réew mi, waaye tamit ñu libéré détenus politiques yi sans condition, parce que defuñu dara. Ñu delluwaat Khalifa Sall ak Karim Wade seen droit politique, ñu mën a bokkaat ci jongante yi. Nommé nu mu gën a gaawee ab ministre boo xam ne farul fenn ngir mu organiser ay élections yu leer, waaye tamit dakkal souffrance su Sénégalais yi, parce que bari na. Delluwaat Sénégalais yi tamit seen suuf si nga xamee ñoo ngi koy nangu saa su ne. Waaye tamit war nañoo andi ay commission d'enquête leeral faatuk Fulbert Sambou ak tamit réeru ki nga xamee ne mooy Didier Badji. Loolu bokk na ci njàmbat yi nga xamee ne ñoo ngi la koy eggee tey.
Apporter au plus vite la lumière sur la disparition de Didier Badji et sur la mort de Fulbert Sambou.
Njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, Birame Souleye Diop, tekki gi ci wolof ak Jo ma Mohamed Jo Diop, ngeen baal ma. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Braquage di conge gu àndeeku ngànnaayu ci station service Serigne Gueye ci quartier Ndamatou Touba. Yóbbaale nañ lépp lu ñu fa fekk ci koppar week-end bi, mu ñu xayma ci 3 millions wala lu ko ëpp. Wuy yi def jëf ji ñu ngi woon ci 4x4. Leeral li Papa Balla Gueye.
Lu ëpp 3 millions ak lu mu bon bon ñaari nit ñoo xam ne am nañ ci gaañu gaañu. Loolee moo tukkee ci cong gi nga xam ne am na ci guddi gi quartier Ndamaatu ci diwaanu Touba. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar, lu tolloo 15 doomu aadama yoo xamante ne dañoo yore ay gànnaay, fusil ak jaasi, daal di song station Serigne Gueye bi nga xam ne moom moo nekk ci corniche ba, yóbbu li nga xamante ne moom la ñu jaay ci week-end bi. Bu ñu ko xaymaa, ëpp na 3 millions ak lu topp. Ñoom nag ñu daal di nekkoon ci ab oto goo xamante ne dañu koo sàcc, muy 4x4 bu gris boo xamante ne waa West Africa Negos ñoom ñoo ko moom. Numéro bi di DK 59 81 AN. Ñu daal di koy sàcc ca quartier Alieu. Ñoom ñooñu defkatu ñaawteef yi nag, gannaaw ba nga xamante ne ñu ngi doon daw, jot nañoo daal di tiire ci oto police bi nga xamante ne ñoom la ñu woo ngir ñu daal di leen di wàllu. Jamono ji nag police ubbi na l'enquête ngir xool mbir mi naka la tëddee.
Pape Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ci song googee, Pape Balla, da caa am ay soxna yoo xamante ni jaaykati jën lañu ca marché central bu diwaan gu tedd ga, bokk kon ci ñu loru ci googee cong. Président mareyeur yu Touba di yëglu bu sañoon daal kilifa yi gën a taxawu askan wi foofee marché bi, rawatina ci wàllum kaaraange, ca ñu amal fa poste gendarmerie. Modou Cissé lay wuyoo, mooy président mareyeur yu Touba. Ñu teewlu ko Pape Balla Gueye.
Muy lu ñaaw loo xam ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, kenn rafetlu ko. Ay bandi yoo xamante ne bii dañoo kàggule, yor oto, yor ay fetal yu am doole, ñoo taxaw fii ci station bu Serigne Gueye bi, kar jigéen ñi nga xamante ne bii ay jaaykatu jën lañ jëmoon marché, kenn nappe leen, nangu seen alal, xiixaan leen, toroxal leen, teg leen ay coono ak fitna. Yaakaar naa loolu nag, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy responsable yi di ay mareyeur fii ci Touba, yàgg nañoo alerté di wax ne problème sécurité am nañ ko, parce que marché bu toll ne marché central Touba, nga xamante ne bii route bi amut ay lampe. Beneen bi des mooy amul benn takk der boo xamante ne bi tey boo ko soxlaa ni nga ko bëggee di nga ko di amee, parce que dafa am loo xamante ne bi intervention bi du xaar, parce que ki nga xamante ne bi day def ñaawteef toujours moom su paree dafay dem, du la fa xaar te day yóbbaale sa alal. Yaakaar naa jigéen ñi tey kenn ku ci nekk tey jël nañ sa alal, ñi nangu seen i portable, ñi li ñu yoroon lépp dañ ko nangu. Ba pare li ci gën a garaaw mooy ginnaaw ñoom mos nañ loolu, tey ñun ñi ngi xalaat ne ëllëg mën nañoo fekk ci biir marché ba. Moo tax nag ñu bëgg a alerter autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu bàyyi nu xel, donte ñun yàgg nañ koo njàmbat problème sécurité ci marché bi, jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg. Ni ñuy bàyyi xel nag mooy ñu fexe ba buntu marché ba ñu am fa poste gendarmerie boo xamante ne bii mooy taxaw di saytu kaaraange ak ña fay nekk, ba nga xamante ne bii seen xel dina dal. Fi mu toll tiit nañ lool nag, surtout ay jigéen ñi ñu bari tey accès wuñ. Bi ñu déggee loolu dañoo dëpp dem seen kër toog. Ba tax na sooxee na sunu liggéey, yàq nañ ci tey sunu xaalis lu bare bare bari.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, accident bu metti bi nga xamante ni moo amoon démb ca Richard Toll, juróom-ñett ñi amee gaañu gaañu, kenn ka mujj na ñàkk bakkanam. Njaga Bak la daa wuyoo, dëkkoon Rosso. Ñu fàttali ne démb boori 10 heures la benn woto sept place mbëkk camion bu stationné woon foofee ca Richard Toll. Ñi ci amee gaañu jamono yi ñu ngi ci hôpital diwaan ga. Wàllu xibaar bokk na ci l'armée bi ak it na mu jógtee ci wàllum karange frontière bi suñu digg ak Mali fële ca penku réew mi di Kédougou. Saraya jamono yi ña nga fa ci département ba ngir def kem kàttan ba lépp loo xamante ni daal bërëb bu gasum wurus la ci anam yu dëppoowul ak yoon, di bërëb bi clandestin, ñu daal di ko dajjiti ngir moytu benn njeexite bu bon askan wa bu Kédougou. Leeral li Ibrahima Jabaxate.
Ci biir 5 fan, ay unité bu 34e bataillon d'infanterie bu toog fii ci diwaanu Kédougou génnoon nañu dem fale ci département bu Saraya, amal fa ab opération bi ñu tuddee Cilal. Li ñu doon sent ci opération boobu mooy tas bépp site clandestin d'exploitation naturelle ci biir département bu Saraya, rawatina nag ñi féetee ci boori Falémé bi. Ay patrouille yi ñu amal fale ci frontière diggante Sénégal ak Mali tax na ba ñu daxal bépp exploitation industrielle d'or bu jaarul yoon ci biir Falémé bi, fale ci boori Nafaji te mu bokk ci commune bu Madina Bafé. Ñi si bëri doon fa liggéey, ñi amee nationalité chinoise, dañu daal di faq wutali Mali bi ñu seenee militaires yi di ñëw. Ci li ñu xamal, dinañ woyal opération yi ni mel pour seetal frontière sénégalo-malienne bi nga xam ne seetul nañu ne bëri na ay sites clandestins yi fa nekk te doon ay menaces réelles fii ci région bu Kédougou. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Leneen ci xibaar bokk na ci aj gi ñu ajoon boobaak léegi suñu naatangoo Bamba Kassé ci agence de presse bu Sénégal. Suspension boobee teggil nanu ko direction bu bees bi ci njiital Thierno Amadou Sy ñoo def lu ni mel, jaare ci bataaxal démb lañ ko fësal ci altine ji. Bataaxal bu xam le ni kon boobu aj ñu ko ajoon boobaak léegi Bamba Kassé ci APS teggil nañ ko, kon dina dellu ci liggéey bi incha Allah li ko tàmbalee 2 fan ci weeru janvier 2023. Cérémonie bu woon ca King Fahd ak li nga xamante ni mooy jëf yu ñaaw yu ñu bari ñaawlu ci lu dëppoowul benn yoon ak sunuy mbaax mbaax ak culture ak aada ak diine. Ministre de la culture moom génne na bataaxal di leeral képp koo xamante ni bëgg nga fi amal ci am xew ba nu jàppale la gunge ci wàllu koppar, da ngay signé laata ndimbal googee di appui financier ne daal doo fa wane ko yëngu ci lépp loo xamante ni du dëppoo ak suñu diine ak suñuy mbaax mbaax di culture fii ci réew mi. Lu ko mooy di nga delloo koppar yi na mu gën a gaawe ak it leneen lu la ca mën a fekk. Loolee di dànkaafu tukkee ci ministre de la culture. Ku fi defati activité na méngoo suñu culture wala loo fi indi leneen lu bon wala salteeg yeneen nga jàll ak moom foo xam. 8h13.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi laa delloo ziar Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak ndorteelu Coupe du monde bi jëm si wàllu demi-finale it bés ni tey ji ci ngoon ni jongante bu njëkk bi dina dox diggante équipe bu Argentine ak Croatie. Ñoom ñaar bu 19h jotee la ñu amal seen jongante foofee ca Qatar. Ci Coupe du monde bi weesu daje woon nañu ci phase de poule, Croatie daal di woon dóor équipe bu Messi bi 3 bal ci dara. Croate yooyu sax ñoo mujjee kon dem ba final, France daal di leen dóor. Ñoom nag taxaw nañu temm ci fexewaat ba am ay jaloore ngir mën a jàll ci boobule final.
Waaye itam feneen beneen jongante bi day dox diggante France ak Maroc. Foofa itam sénégalais yi ci ñoom ku ci nekk am nga ci loo jàngat ak noo gisee ni daal noonu la match ba war a tëddee. Ñu déglu ci Mamadou Ramata Diallo.
Coupe du monde bi di xew ci Qatar, ñu toll ci demi-finale. France nara laale ak Maroc, Argentine ak Croatie. Ñi bëgg football, ku nekk ak équipe bi nga tànn. Bokar Mbow, ñu fekk ko muy waxtaan ak benn xaritam, moom ci Argentine bu Lionel Messi la féewtoo.
Waaw, man moom Argentine laay supporté, parce que boo xoolee joueur bu toll ni Messi, football da ko war a delloo njukkal quoi. Te football ni mu ko war a delloo leen njukkal mooy compétition bi gën a mag ci compétition football, Messi remporté ko. Il est passé par toutes les émotions, jël na compétition yëpp, mais nag coupe du monde moo ci des, te foofu la ñu xoolee marque grand joueur yi. Boo seetloo ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy wax légende football yëpp, presque jël nañ coupe du monde. Te tey jii nii bu ñu bëggee placer Messi ci kaw légende yooyu noonu, il faut que mu jël ko. Loolu moo tax nag man ma koy supporter.
Ndeya Dieng moom tamit loolu la gis, étudiante bi nekk droit, ni Pulga bi dafa war a gagner coupe du monde bi laata muy jeexal carrière am.
Te Argentine, vu que Messi c'est un joueur, en plus c'est son dernier coupe du monde, maa ngi koy ñaanal rek mu jël mooy coupe du monde bu mujj quoi.
Ñeneen gis leneen. Fatou Mbodj moom nee na Maroc lay faral ndax moo fa desal Afrique.
Maa ngi supporter équipe africaine bi muy Maroc, moom laay supporter, moom laay ñaan Yàlla mu jël coupe bi vraiment, comme ñun toog nañ moo des ci équipe africain yi.
Demi-finale coupe du monde bi ñu koy amal talaata ak àllarba. Croatie Argentine muy jiitu, France ak Maroc mi nga xam ni dugg na ci taarix football africain moo ci topp. Fi mu toll nag, ñépp ñu ngi toog di xaar fan la ndam li di mujjee.
France ak Maroc googe du doon jongante bu yomb, ndax ca réew Maroc buur ba joxe na dogal barki démb ñu nañu jël lu ëpp 20 ay avion yàpp ca ay supporters marocains yu gàddu seen ay ndënd ak seen i mbiib ñu wutali Qatar. Nee na bu ñu yeggee ca sar bi daal, bëgg nañu foo sànni sa bët mu xonq cur, ñu ndiiraan waa France duma leen def lu benn équipe musul def ci Afrique, mooy dem final coupe du monde. Loolu dinañ ci xam ëllëg naka lay mujjee ak waa France. Ñii nag si waa réew mi fii ñu ngi doon dabu armanaat di yeggale juróom-ñeenteel bi journée. Douane daa dina am ndam démb, ndam bu am solo seen diggante ak waa Jàmbaar, 1-0 lañ leen mujjee daan. Lamine Diagne mooy ki tàggat équipe bu douane boobu, wax na ba yëf yi jeexee.
Félicité gosses yi, ndax tey vraiment def nañ match bi nga xamante ne moom la ñu woon def pour gagner match bi. Nag metti woon na trop, mais quand même tenir nañ jusqu'au bout, parce que loolu moo nekkoon l'essentiel. L'essentiel moo nekkoon jël 3 points malgré la douleur. État d'esprit bi nga xamante ne xale yi moom la indaale tey mooy tey dañoo bëggoon gagner match bi trop trop, parce que xamoon nañ ne tey jii bu ñu amul 3 points, peut-être après écart bi entre ñu ne ki nga xamante ne moo topp ci ñun muy Linguère, écart bi dafay sori. Donc loolu moo ci gënoon a déterminant. Donc li ci amoon solo rek mooy ñu jël 3 points. Donc ñu ci sant Yàlla bu baax.
Nu jàpp itam ni nag Ligue 2 bi itam am nañu njiit lu bees, ay Amitié FC moom moo ca jiitu léegi gannaaw bu mu dooree Mbour Petite Côte 1-0. War noppi profito si tembo gi waa AGEL tembo seen diggante ak ñoo ñu doon jonganteel 1-0. Ñeneen itam di waajal jongante mooy équipe nationale locale, ñoom ña nga jëm ci réewub Algérie ngir amal fa jongante xarito ASER ji di ñëw dibéer ja. Ñu dem Maroc jongante ak waa Maroc. Sénégalais yi di football championnat Sénégal nekk ci équipe nationale bi dañuy waajal CHAN bi war a xew dëwën ci weeru janvier ca réewub Algérie. Entraîneur bi nekkoon ancien, nekk ancien international bi di Papa Thiaw woona 26 ci ay xale yi football fii ci réewum Sénégal gi. Daanaka ci championnat Ligue 1 ak Ligue 2, xale yi ci gën a fës yëpp woo na leen ngir nu ñëw bokk si ñaari jongante yooyu. Bu ca génnee ci lay joxe liste équipe ba mu nar a jàpp nag ni ñii ñoo war a teewal Sénégal ci googule CHAN war a xewee ca réewum Algérie. CHAN mooy Coupe d'Afrique bu ñu jagleel joueurs yi football ci Afrique gi. Benn professionnel du ca bokk.
Ñi nga xam ne ñooy professionnel.
Du ñu ay professionnel bitim réew.
Ah ok.
Bitim ci tubaab yi. Mais ñi professionnel seen réew fii ci Afrique yëpp.
maanaam Locaux yi.
Locaux yi. Dinañ ci jongante, mais ñoom Messi, Sadio Mané ak ñoom ñooñu dañu toog banc de touche. Duñu leen convoqué. Kon Assane, mën nañ laa convoqué yow parce que yow fi nga ne.
Waaw, nekk fii taxaw.
Libéraux bu baax nga alaaji, dégg naa mën nga mbëkkale, dégg naa.
Ci football nekk fi taxul nga nekk. Jërëjëf Malal.
Ak RFM kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne baax lool ci banque teg weeru sori. Fama John ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Dakar dina dalal bu njëkk yoon juróom-ñetteelu édition trophée musique africaine, ñu woowee ko Afrima. 70 artistes nag bàyyeekoo ci Afrique yépp daañu ci bokk. Juróom benn artiste sénégalais la ñu nominé. Ñu ànd ceeg Salamata Ousmane Diallo.
Ginnaaw ñamey Afrima daal dina wutal si Ndakaaru ngir daal di màggal artiste musicien bu Afrique gépp. Ren ñu daal di taamu réewum Sénégal. May Dada moom moo nekk njiital Afrima.
Li tax ñu taamu Sénégal nag mooy dafa am taarix boo xam ni àdduna wërngël képp war nañ ko mën a xam. Bu weesoo musique bi, am ngeen équipe de football bu baax lool, am public bu rafet ak itam tourisme boo xam ni kenn dootu ko naatable, te choix bi nag doon na lu am solo.
Xew-xew bu mag bii nii di sargal artiste africain yëpp niki ren yi, culture Sénégal la ñu daal di bëgg gën a fësal.
Li ñu fi gën a tax a ñëw nag moo di gën a fësal cosaan ak aaday Sénégal, àdduna wërngël képp xam ko. Xam ngeen ni itam taarixu Afrique ñu ngi nekk di ko xaatimaat, ñu ngi koy jaaree si bile xew-xew nga xam ni nag bu màgg la.
Souleymane Bakayoko mi yor communication ministère bi ñu dénk wàllum tourisme ak loisir di wax ni li ni mel day daal di gën a jaay Sénégal, waaye tamit gën a suqaliwaat seen yëngu-yëngu.
Activité la boo xam ni ministère mënul lu dul jàppale leen, parce que day bokk ci li nga xam ni moom mooy contribuer wu relance su activité bi. Donc lii événement la boo xamante ni pour man Sénégal dañ ko war a jàppee ak suñuy ñaari loxo.
Lu toll ci 6 artiste sénégalais ku ci mel ni Viviane, Sidi Diop, Dip Djeba, Wally Seck ak Bass Thioung bokk nañ ca ña nga xam ni ñoom la ñu daal di nominé. Juróom-ñetteelu ko édition All African Music Awards danañ ko daal di amal niki 12 jàpp 15 weeru janvier ci atum 2023. Dinañ ci daal di amal ay waxtaan, concert, waaye tamit ñoom artistes yooyu di bawoo Afrique danañ daal di visiter Gorée.
Jërëjëf Sala. Kaffrine dina dalal 11eelu édition Festival national des arts et culture, muy FESNAC bi. Dina am 21 jàpp 28 janvier 2023. Waaye tey ji ci talaata ji daañu samp conseil scientifique bi. Ministre de la culture ak patrimoine historique moo koy jiite. Cérémonie bi dina am bu midi jotee. Li moo nekkoon xibaar yi ñeel wàllum caada. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Premier ministre Amadou Ba, li mu gonte woon démb la yéenekaay yi xëye tey. Déclaration politique générale. L'Observateur nañu lu jege 3 weer ginnaaw bi ñu ko takkalee ndombal tànk premier ministre, moom Amadou Ba ma nga woon démb ci Assemblée nationale ca kanamu député. Def na fa lu jege 10 waxtu yu lëmm, muy ci wàllu politique bi, di ci mbiru koom-koom, wàllu kaarange, ba ci dal gi ci réew mi di stabilité. Ponk bu ca nekk, yéenekaay bi nee nañu Amadou Ba wax na ci ba wax ci chantier yu rëy yi ko ci xaar moo gouvernement bi mu jiite ngir lu suqali Sénégal. Mission commando mooy li Enquête yéenekaay jàppee taxawaay Amadou Ba. Amadou Ba, Direct News mi ngi ñuy wax ne ni mu doxalee ca déclaration politique générale am ba woon démb ak la mu fa wax, wax ja dal nam xel. Soleil national nañu social bi président Macky Sall bëgg a jëmbat jiite yoon woowee fa la Amadou Ba taxaw, fa la xool. Xam le na démb ci péncum ndawi réew mi ne yitte yi gën a jàmp jamono ji moo di fexe ba tàggale askanu Sénégal ak coono bi ñuy dund, wàññi njëgu dund gi, jàpp ci xëyum ndaw ñi ba mu gën a ñoŋ, wàññi luyaas bu seer bi nit ñi di jooy, jële fi inondation yi nga xam ne nawet bu ñëw ñu dugal askan wi ci jaaxle. Le Quotidien xibaar ñu ne premier ministre Amadou Ba xam le na démb weneen anam wu yeesu ñuy tëggaatee PSE di plan Sénégal émergent, maanaam beneen version bu yees lañuy indi. L'info bind ci xëtam mu njëkk ne Amadou Ba sol na tëni kombam, takki jaajam, fas yéene sóobu ci waar wi. Le Mandat ne ko ngir lu suqali Sénégal. Vox Populi jàpp ne Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, taxawal na combat yi gouvernement bu Sénégal war a sëgg bëree ngir aafiya askan wi. Journal Bés Bi Le Jour mel ne ku xëy di ko soññ moom Amadou Ba, bay sàkku ci moom mu barali jéegoom, ndax li mu wax démb yépp ne moom la ñu bëgg ci réew mi, na xam ne 14 weer la am ngir mën koo doxal. Ba muy doxal démb ci déclaration politique générale am ba, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne sorewul woon ci waxi politique. Laaj nañu ko ay yooni yoon ci troisième mandat bu Macky Sall bi, waaye tontu lam ca tontu daanaka tuba yi paate képp ci boole la. Walf Quotidien nañu ci xëtam mu njëkk waxi troisième candidature bu Macky Sall bi fësoon na lool ca déclaration politique générale ba. Ñë ko fa yëkkati la leen ci Amadou Ba tontu moo di loolee responsabilité personnelle la, ki mu soxal moo ca yore cëggal guyam. Doomu Sénégal bu nekk nag am na sañ-sañu ne day doon candidat, te sax taxaw naan diw waruta dugg ci géew bi dafay mel ne danga koo ragal. Député yu Yewwi Askan Wi, journal Les Échos nee nañu daaneel gouvernement bu Amadou Ba bi loolee la ñu bëgg. Député Birame Souleye Diop, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne déposé na démb ab motion de censure ba tax ñu convoqué tey ji bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents. Député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi doon fitnaal député Amy Ndiaye Gniby, Les Échos nee nañu jàpp nañu leen démb ba yóbbu leen ci DIC, Division investigation criminelle. Tey ji ci suba ci lañ leen war a auditionné. La Tribune nañu ñoom ñaari député yooye fanaanuñu ca DIC, ca kër Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire, fa la ñu fanaan. Tey ji ci suba ci lañ war a wuy ji ci seen convocation ba. Journal bi dolli ñu ci ne ñoom ñaari député yooyu ñu doon wër a kër bu ci réew mi ña nga woon démb ci Assemblée nationale doon teewe déclaration politique générale bu premier ministre. Ba ñu génnee ca la leen élément yu bibi jàppe. Bu ñu moytuwul dana am ay nit yu ñu jàpp ci réew mi ndax ak njublang ci xaalisu Covid 19 bi. L'Observateur nañu ay njuuj njaaj yu rëy ak i tappale yu rëy la Cour des comptes feeñal ci seen rapport bi ci anam yi ñu doxalee xaalis bi ñu fi natoon teg ngir doon ci xeex mbas mi. Yéenekaay bi nañu gis nañu ay dépenses yu leerul, gis ci ay ministères yu am ay compte bancaire secret, gis ci ay surfacturation yu garaaw a garaaw yu am ci njëgu ceeb bi ñu doon Séddale askan wi ak ci gel alcoolique gi ñu doon taaxoo. Ngir leerlu loole yëpp nag, L'Observateur ne nañu moo waral Cour des comptes sàkk ñu ubbi ci information judiciaire. Libération nañu 10 information judiciaire ak ñaar la Cour des comptes ubbilu. Ubbil yéenekaay bi, ñoo ngay soupçonné ay surfacturation yu toll ci 2 milliards 749 millions ci ministère développement communautaire gi Mansour Faye jiite woon, ba tax ñu sàkku ñu teg loxo DAGE ba fa ne woon ci yooyu la jamono di Aliou Sow. Ci ministère du commerce, yéenekaay bi nee nañu vérificateur yi gis nañu fa surfacturation gu rëy gu am ci njëgu gel bi. Aide comptable def na 50 retrait ak juróom ci compte bi ngir ne dañ ciy jàppale petite ak moyenne industrie. Ci ministère développement industriel, petite ak moyenne entreprise moom, journal bi di Libération nee nañu DAGE ba moo xadd kaaba ga, ndax 2 milliards ak genn wàll nee na moom la jël jënd ci masque. Comptable ba woon ci hôpital bu Kaffrine détourné 45 millions dem yoonam. Ñetti DAGE ngi yot, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ci ay ñol-ñol, muy DAGE bu ministère de la femme, di DAGE bu ministère des mines ak DAGE bu ministère de la communication. Libération nee nañu Cour des comptes sàkku nañu ubbi ci ñoom ay information judiciaire.
Soumari.com.